الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الجليل الكريم الغفور. سبحانه هو الله الواحد القهار. وصلى الله وسلم عن شيخ الشيوخ شيخنا ووصيلتنا إلى حضرة الحق السمداني، أعني به الشيخ أحمد بن محمد السالمي. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko gërëm. Di ñaanal Rasulullahi salaatu ak salaamam yokku, waaye di ñaanal sunu sëriñ Mawlana Cheikhuna Tijaani. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi dégg kàddu gi wala nga di ko seetaan ci télé bi di TV Junudullah, di la ñaanal jàmm ak sutura te di ko sàkku ci yow, te di wax ne ñu ngi ñaan Yàlla sunu Boroom, mboolem loo xam ne jaamu nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Mboolem lu ñu saraxe ak nawaafil ya, yal na Yàlla nangu ko. Barke alquranul karim. Mu mel ni dellusiwaat nañ ci sunu jotaayu alquranul karim, muy jotaayu tafsir. Di nuyu mboole seen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci tafsirul quran bi, ñi woote ak ñi wootewul yépp, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan ñu yeggali ko ci koor ak jàmm. Waaye ñu ngi fàttali ñëpp, di fàttali suñu bopp bés bii nga xam ne mooy bésu Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, di samedi bii di ñëw incha allah. Kon ñu ngi fàttali ñëpp dog yi nga xam ne ñu ngi ko doon sàkku, ak kaamilu alquran yi ak yawaaqit ya, ak dog bu waay man rek ak loo ca man nga dimbaliñ ci loo ca mën a def nga def ko, woo ñu wax ñu ko, wala boog nga yónnee ko ci commentaire yi bu fekkee ñi seetaan télé bi wala ñi xam daara ji ñu mën a woote kenn ak ku ñu mën a woo rek jox ko la ñu xam. Kon loolu ñu ngi koy sàkku ci mbokk jullit ñëpp, ñu ñaanal ko sang boobu, ñu ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. Mu mel ni démb ñu ngi yeexoon ak yow ci yaa nisaa annabi man yati minkunna bi fahishatin mubayyina yudaacaf laha alcadaabu dicfayni wa kaana dalika ala Allahi yasira. Waaye tey ñu ngi war a jël ci wa man yaqnut. Buur ne wa man yaqnut, ku topp na min kunna ci yéen, lillahi ñeel Yàlla, wa rasulihi ak yonenteem ba, wa taamal te mu jëf saalihan jëf ju baax, kooku nutiihaa dinañ ko jox ajraha yoolam maratayni ñaari yoon. Pour ne wa atadnaa préparé naa lahaa ñeel ko rizqan kariman, wërsëg bu tedd te mooy aljanna. Mu ne yéen jigéenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne topp na ci yéen Yàlla, topp yonent bi te jëf lu baax, na yëg ne kooku moom ñaari yoon lay xam. Mu ne waat yaa nisaa annabi, yéen jigéen yonent bi, lastunna melu leen ka ahadin comme kenn minan nisaa ci mboole seen jigéen ñi, in ittaqaytunna ndem topp ngeen Yàlla jaamu ko. Mu ne yéen jigéenu yonent bi, bi maanaam ay soxnaam lay wax. Mu ne bu fekkente ne yéen jaamu ngeen Yàlla, yéen ëpp pouvoir ci mboole seen jigéen ñi, ndax nag ki ànd ak ki gën gën rek lay def. Waaw, ki ànd ak ki gën gën rek lay def. Kon yéen bokk leen ak yeneen jigéen ñi. Te falaa taxdaana, bu leen toroxlu bil qawli ci wax, mooy di wax di rey sa baat bi comme ni ko jigéen ñi di defee noonu rek, buñ buggee lekk sa xaalis, maanaam boo leen woo téléphone nii léegi ñu rey seen baat yi xaw a dee deelu mel ni ku mënta wax wax, nga xam ne bu fekkee góor gu feebar moom xol ba feebar na bu yàgg. Léegi nag mu ne yéen jigéen ñi, yéen jigéen yonent bi, mu ne bu leen def loolu de, falaa taxdaana bil qawli, wax leen wax ju dëgër. Fa yatmaa bay xemem, ay fa an yatmaa, fa soo bii la, fa yatmaa bay xemem alladi ka nga xam ne fii qalbihi dafa nekk ci xolam ba maradun feebar ba muy xemem ci yéen dara. Wa qul na ngeen wax qawlan maarufan, wax ju ñu xam, wax joo xam ne amul kii, maanaam amul toroxlu, amul dara. Wa qarna te na ngeen sax fii buyuutikunna ci seen néeg yi. Wala tabarraj na bu leen génn tabarrujal jaahiliyatil ula comme génnuk waaye réer ñu njëkk ña. Léegi nag jaahiliyatil ula boobu nag ñu wuute ci, ñu ne mooy la njëkk ñu yónni Ibrahima, ñu ne mooy li nekk ci diggante Adama ak Nuux, ñu ne mooy li nekk ci diggante Nuux ak Idris, ñu ne daal jaahiliyatul ula mooy Nuux ak Ibrahim, ñu ne jaahiliyatul ula mooy Moussa ak Isa, ñu ne mooy li diggante nekk Isa ak Muhammad. Ñu ne jaahili ula daal mooy avant l'islam di ñëw rek lu ma jaahiliyatul ula. Kon ay wax yu bari ñoo ci am.
Buur ne waaqim na, na ngeen taxawal asalaata julli, wa aatina, na ngeen joxe azakaata azaka, wa atina Allaha, na ngeen topp Yàlla, wa rasulahu, ak yonenteem ba. Innama, xamal ne yuridu, bëgg na, Allahu Yàlla, li yuzhiba, ngir na demee, ankum, ci yéen, arijza, bàkkaar, ahlal bayti, yéen jabar yonent bi, wa yutahhirakum, mu laabal leen, tatxiiran, ak laabal. Waskur na, na ngeen fàttaliku, maa yutlaa, la def na ko jàngat, fii buyutikunna, ci seen néeg yi, min ayaati laa, ci ay Yàlla yi. Mu ne yéen am ngeen saas, ci seen biir néeg yi la Alquran di wàcc, wax yu di wàcc, fekk Rasulullahi mu ngi ci kenn ci yéen, wax yu wàcc. Mu ne loolu ndam la. Wal xikma, ak sunna, mooy yonent bi salaa salaam, xadiis yi muy wax ci seen biir la koy waxee. Inna Allaha, Yàlla, kaana, nekk na, latifan, de ku ñeewent ci ay awliyaam, waaye xabiiran, de ku dañ kumpa. Aaya boobu ñu bëgg a jàngate mooy innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati ba mu jeex. Ñu ne ay soxna yonent bi ñoo toog di waxtaan. Ñu ne ah, ñun de xëj na dañoo amul yiw, ndax Alquran de mu ngi tudd góor ñi rek, waaye moom tuddul jigéen ñi. Léegi nag ñun dañoo xamul ndax ñun dañoo li ñuy jaamu Yàlla, Yàlla ko nanguwul, wala boog ñun ñoo daal amuñu yiw. Ndeysaan, ñoom loolu la ñuy jàmbatu. Seet tet tet. Ku ñëw Umu Salama ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ko. Mu ne ko waaw, lu xew? Ñun Alquran day wax rek ci góor ñi, waaye du wax ci jigéen ñi. Xanaa ñun boog, ah, lu xew rek? Aay bi wàcc ne déedéet, bu leen yaakaar loolu. Innal muslimina, naka julit ñu góor ñi, wal muslimaati, ak julit ñu jigéen ñi, wal muminina, ak waaye gëm ñu góor ñi, wal muminaati, ak waaye gëm ñu jigéen ñi, wal qaanitiina, waaye topp yu góor yi, wal qaanitaati, ak waaye topp yu jigéen ñi, wa saadiqiina, waaye dëggal ñu góor ñi, wa saadiqaati, ak waaye dëggal ñu jigéen ña, wa saabiriina, waaye muñ ñu góor ña, wa saabiraati, ak waaye muñ ñu jigéen ña, wal xaashiina, ak waaye toroxlu ñu góor ña, wal xaashiaati, ak waaye toroxlu ñu jigéen ña, wal mutasaddiqiina, ak góor ñiy saraxe, wal mutasaddiqaati, ak jigéen ñi saraxe, wa saa'imiina, góor ñi woor, wa saa'imaati, ak jigéen ñi woor, wal xaafisiina, góor ñi wattu, furuujahum, seen pay, wal xaafizaati, ak jigéen ñi wattu, furujahunna, seen pay, wa zaakiriina Allaha, ak góor ñiy zikar Yàlla, kasiiran, lu bëree bëri, wa zakiraati, ak jigéen ñiy zikar Yàlla, kasiiran, lu bëree bëri, aadda Allahu lahum, ñoom ñëpp Yàlla préparé na leen, magfiratan, ak njéggal, wa ajran, ak yool, aziman, bu rëy. Ok. Lii mooy parité. Ah, parité ngoog. Waaw, moo tax ñoom bu ñu naxee jël benn bés, ñu ne bés boobu rek mooy le 8 mars, jigéen lañ koy njukkalee. Accam, dañoo tardé. Jigéen ba ko Islaam di teral boobu kenn teralu ko. Ba ko Islaam di for ci mbalit mi di ko indi boobu ñëpp a ko def mbalit. Jigéen mbalit lañ ko defoon. Islaam moo ko jox àqam, Islaam moo ko jox gëddam, moo ko boole ci biir nit ñi. Léegi nag moo tax tubaab yi bu ñëwee fii tey naan ñoom ñoo jox àq jigéen parce que alors nangam dañuy fo rek. Waaye ñoom ñëpp boo jàngee seen taarix, jàng seen histoire, seen maam ya nañ jàppee woon jigéen, léegi ñoom doon dara. Kii dem ba bay laaj mu ndax jigéen est-ce que ruuxu nit la yor wala ruuxu bàyyi ma. Léegi def benn congrès boo xam ne yow loolu ngay laajte ndax ruuxu nit la yor wala déedéet ruuxu bàyyi ma la. Ginnaaw gi nga ne waaw ruuxu nit la gaa, waaye nag moom amul solo, ruux gi amul solo, dañ ko bind noonu rek sànni ko. Waaw, ñi nga xam ne dañ doon dem bay wax ne boo amee soxna dagan na sax neex doo rek nga rey ko léegi, rey ko léegi suul ko noonu, wala nga suul ko te fekk deewul. Kooku bu la nee moom moo jox jigéen ak xam da lay nax rek. Islaam nag ci foofee la fekkoon jigéen, maanaam xeex loola, xeex loola dindi ko ba mu ne jigéen ak góor ñëpp ñoo yem, kenn ku ne daam xàq. Ba nga gis jigéen mën koo naw, gis jigéen mu rafet, nga am doom bu jigéen mën a bég, mën a kontaan. Kon tabaarakallaahu, parité loolu dañ ko jàngee ci Alquranul Karim. Kon ñeneen ñi ñoom dañuy jéem a roy rek, waaye pareeguñ ba léegi. Gis nga ko ngoog. Buur ne wa maa kaana li muminin, nekkul ñeel julit bu góor, wala mumina, du caagana julit bu jigéen, isa qada, ndem dogal na, Allahu Yàlla, wa rasulu, ak yonente, amran mbir, an takuna, ba nekk, lawum yi alxiyat ak tànn, min amrim seen mbir. Bi maanaa Benn jullit amul droit, moo xam góor la moo xam jigéen, Yàlla dogal ak mbir ba pare nga ne yow da nga cee tànn, nga xool ba ah waa arrange na ma, ma jël, arrangé wu ma jël, déedéet. Yàlla bu xesee dogal mbir, arrangé na la jëlal, arrangé wu la jëlal. Rasulullah bu xesee dogal mbir amatul ak tànn. Donte mu ngi wàccoon ci Abdullahi Ibnu Jahsh ak mbokkam di Zeynab bintu Jahsh, waaye ñoom rek taxul ñuy wax. Ba yonent bi bëggalee Zayd, Zeynab bintu Jahsh ñaan si ko ñuy bañ. Léegi nag Yàlla ne la Yàlla bu bëggatee mbir, Rasulullah bëgg mbir, amul benn jullit bu sañ a bañ. Rasulullah bu xasee bëgg, Yàlla bëgg, amul ko sañ a bañ. Wa man yaasi llaaha, ku mooy ne Yàlla, wa rasul ak yonent bi ci lañ bëgg, kooku faqad dalla, dëgg dëgg réer na, dalalan mubiina, réer goo xam ne réer gu jéggi dayo la, mooy réer gu bir. Ginnaaw gi nag ñu nangu Zeynab bintu Jahsh, ndeysaan doomu bàjjen la ci Rasulullahi, waaye ñu jël ko may ko Zeyd Ibnu Xaarisa. Moom laa la wax démb ne Zeyd Ibnu Xaarisa ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekkoon. Yonent bi doomoo ko, mu am jabar. Li ci métti moom yonent bi xamal nañ ko ne Zayd dina bàyyi kii, te boo bàyyi yow yaa koy takk. Moom xamal nañ ko ko avant Zayd du ko bàyyi. Loolu nekk ci xol bi, waaye ñi moo koo feeñal. Ndax waxu nit ñi. Ba ni Zayd bàyyee soxna si, Yàlla ne ko acca takk ko. Loolu métti na de. Ah seet ki nga xam ne yaa ko yar, mu nekk sa biir kër, bàyyam ñëw jël si ko, mu ne moom tànn na ànd ak yow, donte sax jaam la fii ne, mu ànd ak yow, mu am soxna bàyyi ko ci kilifa. Léegi yow nga leen takk soxna sax, lu ñuy wax? Waaw, tey bu ko sëriñ defoon fii tey sëñ bi dee de. Ah, laa ilaaha illallah. Ah, kon télé yeeg YouTube yeeg ngawti ngaw dinañ ko ngawti ngawti ba alhamdulilah. Te pourtant dagan na, dara nekku ci, dagan na, ndax loolu taban nii la. Te maam da koo defoon ngir dindi taban nii, parce que fekkoon daf ko bàyyi mu dem rek, kon loolu mën na law. Waaw, loolu mën na law. Ndeysaan benn mbokk jamono boobu ñu ngi Médine, am benn waay buy tuub. Mi mu ñëwee tuub, mu ne moom kër gi mu nekk dafa bëgg a comme daal bàyyoo kooku. Léegi muy laaj ndax soit moom bu dee kooku mën na koo donn, te wala moom tamit bu fekkee paay bi moo dee moom mën na koo donn. Am benn mbokk bu jóg ne waaw loolu kay lu dagan la, parce que islam loolu moo tax wax a wax indi histoire bi. Waaw, mu ne léegi bu dee mën na koo donn nangam nangam ba mu bëri. Yàlla dogal boobu ñu ngi fa, mais leen déedéet, xam naa nag daa xaw a jaawale masala ya. Waaw, léegi tabanni moom dafa indi maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum. Ma ne waaw, aaya boobu nga indi kay mooy dàq tabanni. Waaw, bu ko defee tabanni bu njëkk noonu la woon, maanaam da doon donn comme doom. Léegi nag alquran ñëw dàq loolu, dindi loolu, ne déedéet loolu moom mënatu la nekk, te bu mu nekkati bi maanaa ki nga doomoom moom man mën laa doon, yow tamit mënoo koo doon. Moo ne Muhammad du bàyyu kenn ci yéen, de bàyyu xaqiqa déedéet. Kon lu ñuy wooye la nii rek, waaye loolu moo amatul. Kon tabanni amul ci lislaam, tabanni islam dàq na ko, génnee na ko, dindi na ko. Kon bu fekkee ne da nga am ku nekk ci kër gi nga yar ko tamit, moom bu amee doom dafa mel ni rek jaabur bu nekk fële la. Soxna si boo ko soxlaa mën nga ko jëlaat, dara new ci. Waaw kay, loolu la de waay. Moo tax mu ne wa is taqulu, yonent bi nag Zayd ibn Haarisa saa wu ñëwee ne ko kii daal dama ko bëgg a bàyyi ndax léegi daal nangootuma déglu. Yonent bi ne déet, bu ko balee téye ko. Yonent bi nanguwul mukk mu bàyyi ko, ndax moom xes nañ ko wax li ko wax ba pare. Moo tax bu ñëwee ne ko Zayd daal dafa mu ne ko muñal, nit day muñ, muñal nga téye soxna si. Ndeysaan. Mooy wa is taqulu, fàttalikul ba ngay wax lilladi ñeel nga xam ne an'ama allahu alayhi, Yàlla xiiwalal na ko ci lislaam, wa an'amta alayhi, nga xiiwalal ko ci goreel ko, te mooy Zayd Ibnu Xaarisa, nga naan ko amsik, jàppal, alayka ci yow zawjaka sa soxna, wattaqillaa, te nga ragal Yàlla. Mu ne boobu yow wa tux fii, yaa ngay nëbbu fii nafsika ci sa bopp, maa la nga xam ne allahu Yàlla mubdiihi aji feeñal la ko. Looy nëbbu sa bopp? Li muy nëbb mooy xam na ne Zayd dina ko ba, te bu ko bàyyee moom la ñuy wax pour mu takk ko, loolu lay nëbbu.
Waaye waa ji nag aji siraaj na waxul loolu, moom li mu wax moom man ñu ma ko sax, ñu ma ko sax wax. Moom li mu wax ñu ma ko wax de, wax dëgg Yàlla loolu du ma ko wax. Waaye li yonent bi di nëbbu loolu la. Li muy nëbbu mooy Yàlla xamal na ko ne Zeynab mii Zeyd dina ko fase te yow yaa koy takk. Loolu nëbbu ci xolam bi nangu fe te nag Yàlla dina feeñal loolu. Wa taxsha naas, yaa ngi ragal nit ñi pour ñu wax ne moom de takk na jabar doom ja. Wallaahu Yàlla axaqu moo gën a yey an taxsha ba nga ragal ko. Def li la Yàlla wax moo gën. Aha, falamma qada, ba fajee Zeydun Zeyd min haa ci ndaw sa wataran ak xaajoom, mooy ba nga xamee ne maam sëy nañ ba daal léegi daal coow am na seen diggante ba mu bëgg ko bàyyi. Léegi nag Zeyd bàyyi ko. Zeyd yëpp mu ne ko daal dëgg dëgg daal kii daal moom war ñoo nekk, parce que soxna boo nekkee ak moom nangu tulaa déglu, boo waxee benn mu wax fukk, mën naa ko ba rek, bay naa ko. Ba mu ko bàyyi rek Yàlla ne zawwajnaakahaa. Hop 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 hop. Ah, mu ne ñu jël Zeynab may la ko yow yonent bi, zawwajnaakahaa, ñu takkal la ko. Coow li na kur ci dëkk bi. Hop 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 hop. Coow loolu ku amul fit doo ko dékku. Wallahi ndeysaan. Zawwajnaakahaa. Waaw waaw. Ngir lan? Li kay laa yakuna, ngir ñàkk a nekk alal mu'mina ci jullit ñi xarajun bàkkaar fi azwaaji adiyaahim, ci jabaru doom yañ leen di woowe te fekk juruñ leen, iza qadaw ndem faj nañ minhunna ci soxna ya wataran seen xaajo. Wa kaana nekk na amrullahi mbiram Yàlla maf'ul di ñu def. Yàlla lu mu wax dañ koy def laa wax. Yàlla ndigam amul lu ñuy xool naan ñaaw naag def na nangam, def rek la. Mu ne ko dama ko def ngir jullit ñi sa gannaaw, ñoom ku ci am koo xam ne nekk na ci sa kër jàppee la bàyyi tamit, moom bu amee soxna bu ko bàyyee mën nga koo takk, dara nekku ci. Al xaraj moo tax lislaam du xel, lislaam xel du ko atti. Maa kaana nekkut ala nabi di war yonent bi min xarajin ci bàkkaar fii maa farada Allah la, ci loo xam ne Yàlla moo ko farataalal. Maam Yàlla lim ko wax ne ko defal loolu mu def ko, amu ci bàkkaar. Sunnatallah, loolu yoon la boo xam ne dafa mel ni yoonu ña nga xam ne fi alladina xalaw min qablu, bi maanaam ka sunnati alladina. Sunnatallah maam loolu yoonu Yàlla mel ni yoonu Yàlla fi alladina ci gaa nga xam ne xalaw ñoo jiitu woon min qablu ci lu jiitu, bi maanaam anbiyaaw ya nam ko defe woon ci ñoom rek noonu la ko defee ci yow. Wa kaana nekk na amrullahi mbiram Yàlla qadaran di ak dogal goo xam ne maqdur bu ñu dogal la. Alladina mu nekk naat ci alladina xalaw bale, alladina xalaw, alladina ñoom ñoo ña nga xam ne yuballighuuna dañ doon jotale risalaatillaahi leetaru Yàlla ba, wa yaxshawnahu ñuy ragal Yàlla, te wala yaxshawna duñ ragal ahadan kenn illa laa ko dul Yàlla. Wa kafa doy na billaa ci Yàlla xasiban ci wattu. Maa kaana nekkut Muhammadul Muhammad aba ahadin di bàyyi kenn min rijaalikum ci yéen laa wax, walakin waaye rasulullahi nekk na rasul, walakin waaye yonent bi, walakin waaye Muhammad nekk na rasulullahi di ndawal Yàlla, wa xaatama nabiina te moom moo kaste yonent yi. Waaw waaw, yonent dootu am. Yonent ne laa nabiya baadi, yonent jeex na, kaste naa ko, tëj naa ko man Muhammad. Gisoo ko, nee na yonent dootu xam, man Muhammad kaste naa ab yonent. Kon wali yu rek mooy am. Wali yu nag mën naa ñëw foor lool, dafay garaat lool, waaye yonent xamatul de. Wala boog yonent bi dëgg amatul. Amaa nag yonent kalaw la am na, ndax léeg-léeg nga gis ku feeñ ne moo yonent la. Wa kaana Allaahu, waaye xam nga yonent yi ñaar la, dafa am yonent Yàlla ak yonent seytaane. Am na koo xam ne yonent Yàlla, am na koo xam ne yonent seytaane la. Seytaane ba léegi moom mu ngi yónnee rek, dégg nga ko. Wa kaana Allaahu, Yàlla nekk na aliman di xam bi kulli shay'in ci lu mu mën a doon. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñu ne amanu uzkurullaha, di leen tudd Yàlla, di leen zikar Yàlla, zikran kasiran, zikar gu bëree bëri bëri, tudd leen Yàlla. Nga toog di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ñu ne bidaa la. Cam. Seet tit. Amanu uzkurullaha zikran kasira. Yàlla ne bu leen ko wutal lim, nay bëri, tudd leen Yàlla. Laa ilaha illallah na bëri. Wa sabbihu, na ngeen sabbal Yàlla bukratan, ci waxtu xëy, wa asilan, ak waxtu ngoon.
Lii leerut. Ngay wasifa suba ak ngoon, ñu ne déedéet. Kon ñoom fu ñu bàyyi aaya bi? Bukratan wa asilan, si suba ak ci ngoon. Yàlla nee na suba gi dee leen tudd Yàlla, ngoon gi dee leen tudd Yàlla, kenee bëri. Huwa alladi, Yàllaay ka nga xam ne, yusalli, dana julli, aleykum, ci yéen nit ñi, wa malaikatuhu, malaakaam tamit dinañ julli ci yéen, li yuxrijakum, ngir mu génnee leen, min adulumaati, ci lëndëmu kéefër, ila nuuri, jëm ci leeru ngëm Yàlla. Kon ndiki ñun am nañ pouvoir pour de. Yàlla day julli ci ñun. Yàlla day julli ci ñun. Huwa alladi yusalli aleykum, malaaka yi fa ñu julli ci ñun, wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumaati ila nuur. Léegi nag julli googu, ah ndeysaan, ñu ne julli Yàlla mooy rek yërmandeem, julli malaayka yi mooy rek sàkku njéggal. Waaw waaw. Ah waaye Yàlla waxul loolu, Yàlla dafa ne yusalli. Waaw, Yàllaa ngi julli ci yéen, malaaka yaa ngi julli ci yéen. Waaye borom xam ñoom noonu lañu firee. Waaw, ñu ne Yàlla bu dee julli ci mbindeef subaa rek mooy yërmandeem, ay yarhamukum, wa malaikatu ay yastaghfiruuna lakum, mooy da leen di jégalul, li yuxrijakum min adulumaati ila nuur. Waaw waaw. Wa kaana, nekk na, rahiman, de ko bëri yërmande, bil muminina, ci julit ñi. Tahiyatuhum, seen nuyoo bu bàyyi ko ci Yàlla, yawma yalqawnahu, keroog bés ban dajeeg moom, salaamun, mooy baati jàmm. Yàlla day nuyu jaam bi di, Yàlla dafay nuyu jaam bi. Malaakul mawt, ruugu muy jël, bu ñëwee ci yow dalay ne: ah, maa ngi lay jël si de, waaye Yàlla ngi lay nuyu, nee na ma ñëw jël si la. Kon kay Yàlla day nuyoo, dégg nga ko. Salaamun qawlan min rabbi rahim, wal malaikatu yadxuluna alayhim min kulli baab, salaamun aleykum bima sabartum, salaamun aleykum bima sabartum. Salaam yooyu yëpp ci Yàlla bàyyi ko. Laa yasmauna fiha laghwatan illa qilan salaaman salaama. Loolu rek ngay dégg. Gisoo ko. Wa aadda lahum, mu préparé leen, ajran kariman, yool wu rëy rëy. Yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi, innaa, naka ñun Yàlla, arsalnaaka, ñoo la yónni, shaahidan, nga aji seede, wa mubashiran, nga aji bégale, wa nadiran, nga aji xuppaate, wa daa'iyan, nga aji xoote, ilallah, jëm ci Yàlla, bi iznihi, ci ndigalu Yàlla, wa siraajan, mu def la lamp, muniiran, bu leer naññ. Kon wa bashiri, bégalal, al muminina, julit ñi, bi anna lahum, ci nekk na ñeel leen, minallahi, ci Yàlla, fadlan, ngëneel, kabiran, gu réy te mooy aljanna. Mu ne yonent bi nañu bégal ne ñun buñ naago, nañ xam ne am nañ ci Yàlla fadlan kabira, te mooy dugg aljanna. Wala tuti, bul toppale, alkaafiriina, xéefér yi, wal munafiqina, ak naafiq yi, wa daa, na nga bàyyi, azaahum, lor gañ leen di lor rek, ba Yàlla digal la nga fayu, waaye bu la digalut bul fayu, bàyyi leen rek. Wa tawakkal, wakiilul, ala llaahi, ci Yàlla, wa kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakiilan, ak wakiil. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, iza nakaxtum, bu ngeen dencatee, almuminaati, julit ñu jigéen ñi, summa talaqtumuhunna, topp ngeen fase leen, min qablu an tamassuhunna, njëkk ngeen di sëy ak ñoom, fa maa lakum, waru leen, alayhinna, seen kaw, min idda, ci idda boo xam ne taataddunaha, dañ koy iddawu. Jigéen bu fekkee da nga koo takk te sëy ak moom fase ko, subaa idda amu fa. Fa mattiuhunna, na ngeen leen yóbbal, mooy na ngeen leen jox lu ñu yóbbu. Wa sarrihuhunna, ngeen bàyyi leen nag, saraaxan jamilan, bàyyi bu rafet. Bu leen leen lor, bu leen leen tooñ, comme Yàlla dogaloon diggante bi, diggante bi jeex na, bàyyi leen ñu dem ci jàmm. Jël leen paas, jox leen ne ko: ah, paas li Yàlla dogal lii de, waaye nag bëggee ma ko woon nii. Saraaxan jamila. Yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi, innaa, ñaka ñun, ahlal naa, ñoo daganal laka ñeel azwaajaka allaati, say soxna yi nga xam ne aatayta ujurahunna, joxe nga seen can, wa maa malakat yaminuka, ak la moom na ko sa ndeyjoor bi mu ci ay jaam, mimma afa allahu alayka, ca la Yàlla matal na ko ci yow, wa banaati ammika, ak say doomi baytëx, wa banaati ammatika, ak say doomi bàjjen, wa banaati xaalika, ak say doomi nijaay, wa banaati xaalatika, ak say doomi tanta, allaati, ña nga xam ne haajar na, gàddaay nañ, maaka, ànd ak yow, bi xilaafi man lam yuhaajir na. Mu ne Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko mayoon loolu.
Mu ne ko waaye wamraatan, ak jigéen boo xam ne mu'mina, dafa gëm Yàlla, in wahabat, ndem may na, nafsaha, boppam, li nabi, ñeel yonti bi, in araada nabi, bu yonti bi bëggee, an yastankiyaha, ba sëyloo ko, bi xayri sadaq, xaalisatan laka, muy aji sell ñu Yàlla yow, min dunil muminina, wala si jullit ñi nag. Loolu yore yaa ko mën a am. Rasulullah li ko Yàlla mayoon moom, moom rek la. Mu ne ko jigéen bu ñëw ne la bëgg naa la ci jigéen jullit ñi, maanaam mu ne la man may naa la sama bopp, mu ne lew na la te saa nga joxe can. Yow can bi mooy d'accord neel waaw d'accord naa rek. Yow boo nee d'accord naa rek, su boobaa léegi diggante bi dagan na. Bi xayri sadaq. Déedéet, maatu la ne déglu la xaalisan laka min dunil muminin, boobu yonent bi rek la. Dégg nga léegi sax mu ne ko say mbokk, say dooy mbokk yi ànd ak yow ci wàllu baay ak ci wàllu yaay, ngeen gàddaay dem Madina, mu ne ñoo ñëpp koo si bëgg dagan na la. Ñu ko mën waaye nag ñu ne loolu njëkk ñuy gàddaay, ndax avant ñoo gàddaay, gàddaay dafa nekkoon sarta ci lislaam. Gàddaay dafa bokkoon ci sarta islam bi. Léegi nag bañ dindee sarta boobu nag, soobaa la ate bi daa di ñu def kon nasxu, maanaam mu deñ. Dégg nga ko? Waaye donte nekkutoon nasxu nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom maanaam bokkul ak ñun. Moom lu bëree bëri Yàlla may na ko, mu mel ni juróom-ñeenti jabaram yi, juróom-ñeent la am, ñun ñu am ñeent. Est-ce que ñun, ndax ñun dinañ ko sañ? Déedéet, sañuñ ko. Léegi ndax yow, ndax sañ nga jigéen jógee fa ñu ne la may naa sama bopp rek, nga ne ko waaw rek mu dagan? Déedéet. Yooyu yëpp rasulullahi moom rek la ko Yàlla may. Ak bokkoon na ci ay soxnaam, moom du aylante comme ñu ne tey kii moo ay, ëllëg kële, ëllëg kële, kenn am sa ordre. Déedéet, moom mooy xool ku ko neex, tey yaa aye. Bu subaa mu xool ku ko neex, tey yaa aye. Dinañ ko jàng ci kanam. Xaalisan laka min dunil muminin. Ndax qad alim naa, xam nañ, maa farad naa, la farataal nañ ko, alayhim, ci jullit ñi, fi azwaajihim, ci seen soxna, lañ jàng ci ay soxna, ci sëy, ci wàllu yoog seedeeg cana yooyu. Mu ne loolu ñoom jullit bu nekk moom loolu mooy balaa ngaa takk, balaa ngaa am soxna, subaa da nga koy jox can, dañ koy takk, takk ba dafay day am seede comme sarta yi la waxoon yëpp ba mu jeex, yow jullit bi. Waaye Rasulullah nag moom loolu fekk ko ci. Wa maa malakat aymaanuhum, ak la moom na ko seen ndeyjoor ya ci ay jaam. Li kay laa yakuna, mu ne lii dañ ko def li kay laa yakuna, ngir mu ñàkk a nekk aleyka ci yow xarajun, benn xat-xat. Mu ne yonent bi yow dana ubbi buntu yi nga xam ne yow doo am benn xat-xat. Kii laa bëgg dagan, ndéer yow koo bëgg rek dagan na la. Ku ñëw ne la nangam rek dagan na la. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana Allahu, Yàlla nekk na gafuuran, jégalaa koon, rahiman, di ko bëri yërmande. Tur ji mu ne maam ci wàllu soxna ya, tur ji yaay bi maanaam da nga mujjee man tashaa, ku la soob, min hunna, ci soxna yi, wa tuwi, ngay tàpp, ilayka, jëm ci yow, man tashaa, ku la soob. Mooy ne yow yaay xool ku la neex. Démb yow la, tey yow la, kaay, tey yaa aye, tey yaa aye, tey suba yaa aye tey. Waaye comme ñun niñ ko xamee, nga xam ne léegi dangay wax ne kii nangam, kii nangam, nga xam ne rang lay doon, nga topp ko. Waaw, yónni salaam dañ ko dindal loolu moom. Mu ne wa man ibtaxayta, koo sàkku na ko, mimman azalta, ci ki nga xam ne fa nga ko beroon bi ma da waroon a aye, foog ne mooy aye, nga bañ a aye ci moom, jël keneen. Te nag ba suba nga jëlaat ko, mu ne loolu falaa junaaha aleyk, amoo ci benn bàkkaar. Bi maanaam kii ma waroon aye tey, nga bàyyi ko fa jël keneen, bu subaa nga ne ko waa kaay yow, mu ne loolu dara neew ci. Kon noo ko defee? Léegi nag am ñu wax ne wa man ibtaxayta mimman azalta mooy comme ña nga fase. Mu ne daal bu la neexee, say soxna ku la si neex nga fase ko, ku la si neex nga jàpp ko, wala koo fase woon tamit léegi bu la neexaatee nga dem jëliwaat ko. Waa kay, déedéet, ma soxna kay bu fekkee da nga koo fase te mu nekk rajo boobu amul dara. Léegi amul takkaat, da nga ne waxtaan rek mu ñëwaat. Léegi wa man ibtaxayta mimman azalta, ñu ne mooy wàllu fase, waaye nag mën na nekk ci wàllu ay gi, mooy ne kii war a aye tey nga ne ko doo fi aye, kii la moom amoon na droit boobu, mu jël ko, bu subaa mu doog a ñëw ci kii ne ko tey yow la, lu ko ci neex. Falaa junaaha aleyka, amoo si dara. Zalika taxyir googu adnaa moo gën a jege an taqarra, maanaam ba ñu seral, mooy ba ñu saxal a'yunuhunna seen xol ya, wala yaxzanna, ak bu ñu jàq, wa yardayna, ay ñu ak ñu gërëm, bi ma aataytahunna, ci lépp loo leen dikkee.
Xam nga bu fekkoon ne ñoom yonent, ñoom soxna yi dañoo xam ne yonent bi dañoo farataal ci moom mu def kenn ku ne 2 fan mbaa kenn ku ne 3 fan. Ah, subaa léegi kon bu ko deful, subaa kenn ku ne da ngay fiir, da ngay mer, da ngay def nangam nangam. Waaye ñoom xam nañ ne taxyiir la Yàlla def loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mooy xoolu ko ne kon lépp lu mu def rek dañ koy gërëm, seen xol du ci mer. Wallaahu Yàlla bi kulluhunna ñoom ñëpp. Wallaahu Yàlla yaalamu dina xam maa fi qulubikum la nekk ci seen xol ya. Wa kaana nekk na allahu Yàlla aliman di aji xam, xaliman di aji dénéerlu. Waaye nag laa tahillu, bii ñëw nag, laa tahillu nag, daganul nag, dagana tudde laka ñeel annisaa jigéen ñi min baadu ci gannaaw ba leen tànnee. Xam nga démb jàng nañ mu ne dafa tànnloo jigéen ñi leen bu fekkee bëgg ngeen àdduna ngeen topp àdduna, fekkee ne nag Yàlla yonent bi ngeen topp Yàlla yonent bi. Ñoom ñëpp, ñoom juróom-ñeent yi, ñu ne ko ñun dee tànn nañ Yàlla, tànn nañ Rasulullah. Léegi mu ne ko gannaaw nag ñoom ba ñu tànnee Yàlla ak Rasulullah, léegi yow beneen jigéen daganatu la, jeex na, maa ko mayoon, jël naa ko. Léegi yow ñooñ rek. Wala an tatabaddala, te mënoo def tamit ibdaal bi maanaa fase kenn dugal keneen, motu la ne. Ibdaal nag bu dee yéefir ñoom ni ñu ko doon defee daa yéeme woon, xam nga daga na ci islam, waaye bu dee yéefir ñoom ni ñu ko doon defee, masalan léegi dañuy weccoo ay soxna, damay am soxna neexatuma, nga am soxna neexatu la, léegi ñoo ne ma kañ weccoo soxna waay, nga jël sama bos ma jox sama bos, léegi nag man sama bos moo gën a rafet, kon yow da nga ma yokkal tuuti, après nga yokkal ma tuuti, ñu weccoo. Léegi ñoom noonu doon defee ibdaal. Bu dee ci lislaam nag ibdaal dagan na, mooy masal da nga am ay soxna ñu màgget, léegi nga fase kenn, boo ko fasee dem takk keneen indi ko, dagan na, moom defu la dara, waaye comme léegi màgget na matul am doom, nga bëgg njaboot, nga fase ko mu dem, après yow nga dem takk keneen indi ko, loolu dagan na ci islam. Mu ne ko nag ñii mënatoo see def kenn loolu, amatu remplacer, maanaam comme fase kii indi keneen, déedéet. Bihinna min azwaajin, ci maanaam nga fase leen dem indi ñeneen. Walaw ajabaka, doonte xéem na la, husnuhunna, taaru jigéen ñooñu, illa ma malakat ay yaminuka, ndare boo say jaam. Bu dee jaam la de moom amul problème, waaye bu dee koy takkaat moom juróom-ñeent yooyu rek la. Wa kaana Allahu, Yàlla nekkoon na, raqiban di aji wattu, ala kulli shay'in, ci lépp lu nekk. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñu gëm Yàlla, laa tadxulu, bu leen dugati, buyuta nabi, néegu yonent bi, illa an yuzna lakum, ndare boo def leen a jox ndigal. Mu ne néegu yonent bi bu fa kenn dugati ndare boo def leen a jox ndigal. Ci lan? Ila taamin, ci ñam boo xam ne xayru naadirina, nekku leen di ay xaraankat, inaahu, boolam. Xaaraan. Xaaraan, mu ne bu leen xaaraanati yonent bi. Saaba yi dafa ne bàyyi leen seen xaaraan gi, bu kenn dem xaaraanati kër Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu leen wooyee nag ñe leen ngoon ñoo leen reer si wala kaay añ si, dem leen. Waaye nag dem toog di waxtaan nag di xaar añ pare nga añ doog ñibbi, mooy déedéet. Xayra naadirin inaahu. Bu leen Rasulullah wootee ñëw leen, waaye xayra naadirin inaahu mooy bu leen xaarati añ bu pare. Waaw, dem waxtaani, toogaale xaar añ bu pañ. Déedéet. Mu ne loolu bu leen ko def. Luñ tuddee baru kabar waa ci luxa séeréer, ndeysaan. Tabarakallah. Abar wi da di oxone. Seet tet. La ilaha illallah. Lu yéeme la. Seet tet. Jamono booba ceeb daa jafe de. Moo tax seen kër bu ñu toogaan ceeb nii, koo gis muy ñëw rek da nga koy siise. Waaw. A jàpp ne kii nii daa ñëw xaaraan si. Da nga koy wax lu ne, yow da ngaa tiit. Da nga ko wax lu nekk rek ngir mu dem ñibbi, bàyyi la ceeb bi. Seet tet. Tabarakallah. Moo tax jamono neex na de waaye. Léegi saxaaba yi loolu leen wax, mooy leen, bu leen Rasulullaay wootee nag néegam, bu ngeen lekk, lekk leen. Waaye nag lekk gi nag bu mu nekk ne yéen yéen a dem di ko xaaraan yi, déedéet. Walakin waaye isa duitum, bu leen wooyee, fadxulu, dugg leen. Bu leen wooyee pour ngeen lekk, dem leen. Waaye fa isa taimtum, ba ngeen lekkee pare, fantashiru, tasaaroo leen.
Wala mustanisiina, wala bu leen fa toog nag mustanisiina di sos li xadis yi ñeel waxtaan. Mu ne nag bu leen yonent bi wooyatee ngeen dem lekk ba pare nag, bu leen fa toog di xaar ataaya nag, naan il faut ñu xaar la wala deuxième waxtaan. Muy déedéet, ñibbi leen. Wala mustanisiina li hadis, bu leen fa nekk di waxtaan, ndax loolu inna zalikum, seen loolu seen mooy toog foofu, kaana day nekk na yuzi di lor annabi yonent bi, te fa yastahyi minkum, muy bëgg a nelaw, bëgg naa noppalu, soxla na boppam, te léegi loolu yëpp mënu ko wax. Mu ne kon yonent bi moom den rus, waaye wallaahu Yàlla laa yastahyi min al xaq, yaa rusul dëgg. Waaw, waaye léeg-léeg lii léeg-léeg mu am ci taalibe yi. Waaw, léeg-léeg mu am taalibe yoo xam ne dañoo wala de lool, ñoom bu ñëwee toog, sëriñ bi toog, ñoom dañu ñëw rek ne faax fas yéene ñëw ñibbi. Waaye benn taalibe ba am fulla moo jógee fee ñëw e kaarem fi kaarem dal fi. Waaw, bañ génn mu leen si kii daa sonn, daa am ñu ko soxla ñeneen da nangam nangam, ñooñ avancé wu, waaye boo waxut duñ fa jóg. Loolu nag yàgg na fi de, jamono saabe la, dégg nga. Waaye Yàlla mu ne Yàlla moom rusut, Yàlla moom rusul dëgg, day ñëw ne leen hey acca ñibbi leen. Moo tax loolu gis nga teggin googu day dem ba ci sëriñ bi. Maanaam am na temps boo xam ne moom moo ko moom, maanaam bëgguñ nga dem fa toog ak moom, maanaam jël temps bu, parce que moom na la rus wax ne jógal te fekk yaa ngi koy lor, ndax dafa am temps boo xam ne nag moom da nga ko war a bàyyi nag mu noppalu ko nag. Am na temps boo xam ne nag yow yaa xam xàq ba ci moom, ndax moo ne moom mooy sa sëriñ, te am na lu ngeen sëriñoo, da am loo soxla ci wet ak ci wet googu. Kon dafa am temps wax yaa ko moom ci toog ak moom, laaj ko la nga ko bëgg a laaj, wax ko la nga ko bëgg a wax. Waaye am na jamono boo xam ne nag moom moo ko moom, bàyyi ko ko. Loolu mooy teggin ba. Wa iza saaltumuhunna, ndem yeneen leen di laajati, dégg nga, fekk sabu nuzul ba daa xaw a doy waar, moo tax fa laa xam ne ñeem foofu rek, dégg nga. Wa iza saaltumuhunna, ndem laajati ngeen leen, mooy ndem yéen a ngi laajati jigéen ñi rek la, soxna yonent bi la wax, mais dafa làmb jigéen ñëpp. Mu ne ba ngeen leen di laajati mataan yóbbal, fas aluhunna, na ngeen ko laaj min waraa xijaabin. Dégg nga, bu ngeen leen di laajati dara, na ngeen leen ko laaj ci gannaaw kiiraay bi, maanaam na ngeen taxaw ci buntu néeg bi, ne leen jox ma nangam, ñu jël ko jox la ko, waaye nag bul ko ci biir bu fekkee jigéen ñaa fa nekk. Soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bu njëkk ñoom ak soxna yonent bi ñoo doon bokk di lekk, di def nangam ak nangam, dégg nga, ba benn bés xëj na ñuy lekk, léegi tabaarakallaahu benn loxo sahaaba mbëkkante loxo Aïcha bi, xëj na dañoo ñoppate ci digg ndab la ak yooyu, loxo yi mbëkkante. Léegi nag yonent bi sallam loolu naqari ko, ay bu wàcc ne léegi jigéen ñi sax waxuma la lekk, waaye sax bu leen toogatoo ñoom ci benn néeg, bu fekkee da nga am ci ñoom soxla sax, léegi laaj leen ko ñu jël ko jox la ko, waaye ci gannaaw kiiraay mooy nga taxaw ci bunt bi ñoom ñu jox la ko. Zalikum loolu de atharu moo gën a laab li qulubikum ñeel seen xol yéen góor ñi, wa qulubihinna ak ñoom seen xol. Wa maa kaana nekkul lakum ñeel leen antu, wa maa kaana yelut lakum ñeel an tuusu ba ngeen lor rasulallah yonent bi, mooy ngeen di ko def loo xam ne naqari na ko te fekk moom du ko mën a wax. Wala an tankihu du caagane ngeen sëyloo azwaajahu ay soxnaam min baadi ci gannaaw abadan. Rasulullahi moo xam fase moo ci, moo xam fase la, moo xam faatu la, ay soxnaam kim xes takk, kooku dafa xaraam ci mbooleem jullit mu takkati ko. Inna zalikum naka seen loolu la seen kaana nekk na indallaahi fa Yàlla aziman di lu màgg. In tubdu ndem feeñal ngeen shay'an dara aw tuxfuuhu mbaa ngeen nëbb ko, fa inna Allaha Yàlla kaana nekk na aliman di xam bi kulli shay'in ci lu mun a doon. Laa junaaha déet bàkkaar alayhinna ci soxna yi fii abaayihinna seen baay gis leen amu ci bàkkaar, wala abnaayihinna du caagane seen doom ya, wala ixwaanihinna caagane seen mbokk ya, wala abnaay ixwaanihinna du caagane seen doom mbokk ya, wala abnaay axawaatihinna du caagane seen doom mbokk yu jigéen ya, wala nisaa'ihinna du caagane jigéen ña, jigéen ñi nga xam ne ay jur leen comme ñoom, wa maa malakat aymaanuhunna du caagane jaam yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Yooyu ñoom gisante ñoom ci ñi ma wax la, yooyu moom dara nekku ci. Wattaqina allah, na ngeen ragal Yàlla. Inna Allaha Yàlla kaana mosul deñ shahidan di seede ala kulli shay'in ci lu mën a doon. Yàlla lépp lu mu nekk, lépp lu nekk Yàlla nga ko seede. Lu mën a doon Yàlla nga ko seede, moo gis. Nga ne xanaa ko Yàlla ñaar la, Yàlla man mën a di seede fii di seede fële.
Am na ñaar ñuy xuloo fii, Yàlla seede na ko. Am na ñuy xuloo fële, Yàlla seede na ko. Am ñuy xuloo fële, ñuy xuloo fële. Ñaata place la? Waaye yaa ko def lu bari, waaye fekk benn place rek la. Ci Yàlla benn place rek la. Moo tax Yàlla kenn la. Lépp benn place la, moom mu nekk ci tamit kenn seede lépp. Gisoo ko? Ok. Loo teg? Inna Allaha, Yàlla, wa malaykatu ak yonent yi, yusalluuna, ñu ngay julli, ala nabi, ci yonent bi. Aw waaw waaw. Yàlla mu ngay julli ak malaakaam ya fu ñuy julli ci yonent bi. Kon yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, sallu, julli leen alay ci yonent bi. Nga téese ko na allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatima, am ko tawa fa naan lii bi daala kenn du ko def. Naa ngam waaye noonu la mën a demee. Yàlla faam jaam yoo xam ne dafa leen a xañ leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom jàpp nañu yonent bi sax am na benn màggal goo xam sax waroo koo màggal. Yonent bi ban màggal lañ ko war a màggal? Cam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla ne jul leen ci yonent bi. Ah, wa sallimu tasliman, te ngeen omatu nag. Yàlla mu ne moom mu ngay julli, waaye julli Yàlla ci yonent bi lan la? Mu ne yërmande la gu ñu boole ak taazim, màggal. Kon Yàlla yërmandeem lay wàccee ci yonent bi ak màggal ko. Moo tax mu ne Yàllaa ngi julli ci yonent bi. Loolu la wax moom borom téere bi. Waaye bu fekkee ne Yàlla dafa julli ci keneen ku dul yonent bi, comme bi ñu romb léegi, loolu yërmande rek lay doon. Comme yusalli aleykum, yaa ngi koy gis. Kon Yàlla ndike nga ne kon Yàlla julli na ci ñun, julli ci yonent bi. Mu ne waaye ñaar julli bokkul de. Julli gi mu julli ci yonent bi dafa ànd ak taazim, waaye ñun julli gi mu julli ci ñun nag raxma rek la, yërmande rek la. Malaaka yi nag seen julli rek mooy ñaanal ko ak njégalu Yàlla, loolu kese la. Waaye Yàlla ñu jox ñu ndigal ne na ngeen julli ci yonent bi. Ñu ne julli ci yonent bi naka la? Mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaye kon yow julli woo, da ngaa santaane julli. Yàlla dafa la ne jullil, nga ne ko yow Yàlla julli yow. Mel ni kon amar bi la Yàlla jox nga ko joxaat Yàlla. Sallu alayhi, julli leen ci Rasulullah, ngeen ne ko yow salli, yow jullil yow. Allahumma salli alayhi. Ah, loolu la di. Kon yow jullee goo di, gisoo ko. Kon ñun kenn julli ci yonent bi. Yàlla ñu ne jullil, jullee ba pare ñun ñu lànk ne ko Yàlla yow jullil. Gisoo ko? Ah, loolu la de. Kon lan mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, ñun dañoo lottu ci bu fekkee dégg-dégg pour nga mën a dégg. Yàlla def na ne julli ci Rasulullah yi, nga ne ko dëgg-dëgg man Yàlla lottu naa. Rasulullah baax na baax goo xam ne mag na mag goo xam ne xamu fu may jaar ba julli ci moom. Waaye yow mi ko xam dëgg-dëgg xamam te ñun xamuñu ko, kon salli alayhi. Kon ñun ay lay ñaan julli ñu ci moom. Kon ñun mën ñoo julli ci Rasulullah yi. Moo tax ñu sàkku ci Yàlla mu jullil ñu. Ah kay, ñu ne allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Kon Yàlla jullil ñu ci sang bi nga xam ne mooy sang bi di sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan. Damay seetaan benn sëriñ bu mag, mu def, muy def conférence ba yàgg, mu ne ku mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 2 millions ngi nii ak suma oto bi, ku ko mën rek na ñëw.
Allahu akbar.
Waaw, waaye kenn du jóg de. Ah, kenn du jóg. La ilaha illallah.
Yàlla rek ko moom.
Am na ñu ko xam, waaye duñ ko wax nag ca tànt ba de. Ah, mënta ne de waaye. Kay moo tax kenn du jóg. Waaw, moom xam na ne am na ñu ko mën, waaye ñi ko mën duñ jóg ca tànt ba de. Déedéet. Te li ëpp xamuñu ko, ndax ñoom li xam ci julli mooy allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Am ku jóg ne ko allahumma salli, mu ne ko déet. Yàlla de, Yàlla dafa ne sallu alayhi, yow nga ne allahumma salli, kon yow da nga santaan waat di. Waa ji dem toog moom. Ok. Kon mënuñoo julli ci yonent bi ndax màggaayam nga. Kon moo tax ñu wëlbatikuwaat sant Yàlla pour mu jullil ñu ci Seydina Muhammad. Waaye doon doomu aadama moom mënu julli ci yonent bi. Yàlla amanu sallu alayhi wa sallimu, te ngeen omatu taslima ak omatu. Mooy comme mënu leen ngeen omatul Yàlla rek. Inna alladina, ka gaa yi nga xam ne yuzuuna Allaha, dañuy lor Yàlla wa rasulahu ak yonenteem ba. Seet mooy Di fi saxal leneen yeneen yàlla yu dul Yàlla. Loolu lor Yàlla la di. Laanahumullah, ñooñu Yàlla rëbb na leen fi dunya ci àdduna, wal axira ak alaxira. Wa aadda, préparé na, lahum ñee leen azaban mbugal muhinin ay za ihanatin, mbugal moo xam ne daf leen di doyadal te mooy safara. Walladina gaa yi nga xam ne yuzuuna al muminina, dañuy lor julit ñu góor ñi, wal muminaati ak julit ñu jigéen ñi, bi xayri maktasabu, ci lu dul lañ fàggu. Ah, ñooñu faqad ihtamalu de, ñooñu yenu nañ buxtaanan ay fent wa isman ak i bakkaar mubiinan yu bir. Yaa ayyuhan nabi, bi maanaa ñi nga xam ne dañuy tuumaal julit ñu góor ñi ak julit ñu jigéen ñi, di leen wax xeetu jëf yoo xam ne ñoom jëfuñu ko, di leen féetale foo xam ne ñoom féetewuñ fa, di leen dëkkale foo xam ne ñoom dëkkewuñ fa. Mu ne ñooñ di def loolu am nañ bàkkaar bu rëy ca Yàlla. Kon nit ki looy wax ci moom na fekk muy dëgg de, waaye bul wax ngir ne di il faut ma yàq deram doog a mën a jóg. Comme li xew léegi, nga gis koo xam ne bi ma maanaam am na bës, nit ñi jublu nañ ko, nga ne ay kii xaaral am na lu mu ko xamal, jox nañ ma benn vidéo am, nga ne ko fàng ci YouTube bi daal mu ngi nii moo gën a bon naa naa ngir lan? Bu dee amoo ko sax nga dem créer ji ko, li ngay gis nii moo gën a bon. Comme li xew ci li passé, maa ngi dégg benn jigéen ndeysaan nee na moom lim doon wax ci Ousmane Sonko yëpp yëpp du dëgg. Mbir yooyu boo ko dégloo yow sa bopp da ngay rus. Nee na lim doon wax yëpp du dëgg te amul lu mu waxul ci àdduna nag. Am naa vidéo yi nangam nangam, mu ne waaw, mu ne loolu yëpp du dëgg. Waaw, moom da doon wax rek maam ngir yàq deram, waaye xam na ne kii ku baax la. Te pourtant waxam jooju am na ñu ko ci gëm ba tax ñu bañ ko. Gis nga ni mu amee ci kooku noonu lay amee ci yeneen jullit koo xam ne amul sax maqaam yegg ci YouTube bi, waaye penc mu toog diw yàqu fa. Ay diw mi ngeen di gis ni ak a bon, maag moom ñoo àndoon fen te fekk la muy wax dara nu si dëgg. Buur ne ñii def loolu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubiina. Créel nit ngir yàq deram, créel nit ngir foog ne moom moo la suul wala ngir foog ne moom moo la tiim, ci façon créé boo ko mën a créel dafa xaraam. Loolu dara. Sëriñ ak sëriñ dañuy bokk koñ, bokk ñaari koñ, benn sëriñ bi ëpp mbooloo benn sëriñ bi, beneen sëriñ bi saa fa leen loo yàkkamti yàkkamti mu tokkaase la diw. Li nga gis noonu xamul dara de, maa ko jox sax lam yor di fii la ñëw de guddi gi. Léegi loolu yëpp maanaam ngir tuutal la. Moom léegi jàpp na ne yow yaa ko tere am client. C'est ah yooyu ndeysaan amul solo. Faqad ihtamalu buhtaanan mubiina. Dafa doy waar ba mu bëri, dafa bëri nag ci penc bi, dafa yaatu ci penc bi. Ngoog yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi, qul waxal li azwaajika ñeel say soxna, wa banaatika ak say doom yu jigéen, wa nisaa'il mu'miniina ak jigéen jullit ñëpp, ne leen yudniina nañuy yoor alayhinna seen kaw min jalaabibihinna ci seen jalaabe ya. Ay boobu mooy ay bi dig de jigéen muuru. Yudniina alayhinna kon day dalee ca kaw wàcc min jalaabibihinna. Mu ne zalika jigéen muuru ba sell adnaa moo gën a jege ay yu'raf na ci ñu xàmmee ko gor la wala jaam la, ci ñu xàmmee ko jullit la wala yéeféer la. Yéeféer mooy sol jiin bu dang, sol bodi bu dang, wala xam nu ñu koy waxee jumbax awut, wala xam nu ñu koy waxee fa ah waaw kay mbagg awut bëri na fi, mbagg awut, jumbax awut, léegi lu ne awut léegi. Mu ne nag yooyu mu ne pour ñu xàmmee kii jullit la ak du jullit. Xam nga awut mooy si biti, awut anglais la, gis nga awut mooy lu feeñ ci biti, maanaam jumbax ci biti, mbagg ci biti, dënn ci biti, yeel ci biti, tànk ci biti, lépp ci biti. Moo tax musiba am na, gisoo ko. Mu ne nag pour ñu xàmmee la ak yéeféer boobu, mu ne nga muuru. Kon yow mi nga xam ne yow jullit nga di sol ay jiin, di sol ay jumbax awut, yëgal ne yow alquran nee na yow yéeféer nga. Kon jullit bi daf laa séexlu, dafa war mu sol beneen colin ngir ñu bañ ko jaawale yow. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Ku niru niru aw nit ñoo nga bokk. Loolu solinu yéeféer la. Ba yow jullit bi bu fekkee da nga koo sollu, kon yow ci yéeféer nga bokk. Te Yàlla nee na, aw yonent bi nee na, bu ëllëgee yawmal qiyaam képp koo soppoon ba di ko roy, yaag moom yéene ànd fu mu dëkk nga dëkk. Comme nag yow yéeféer bi nga sopp, bay sol ay jiin yu seere ci yow, bay sol ay body yu seere ci yow, bu ëllëgee fu yéeféer bi dëkk nga dëkk fa.
Mu ngi mel ni góor gi Chris Cross. Xam nga ay ñoom 50 Cent, mooy ma rapport yooyu nekkoon kii, ñoom ñoo génne affaire boobu. Bàyyi seen tubéy ñu lang langat yi di dem, ñuy woko su di dem, ñàkk jom boobu. Mu ne bépp góor goo xam ne yaa ngi koy def, bu ëllëgee ñoom nga sopp, ñoom ngay àndal, fu ñu dugg nga dugg fa. Kon mu ne jigéen dafay muuru li dalee ci kaw ba ci suuf. Mu ne loolu mooy tax ñu xàmmee ne kii gor la wala jaam la, ndax bu mu jaam bu njëkk jaam santuñ ko woon muuru. Nga xam ne bu fekkee muuru bu rombee ay góor ñu mën koo piis ne ko kaay nangam nangam. Waaye gis nga jigéen ba tey boo muuroo amul góor lu mu kàccoore kàccoore du la joxoñ, dafay ragal. Waaye gis nga boo solee lu bon, yaa ko ne kaay xoolal solin bi nga sol, day wax ne maa ngi nii, bu la neexee woo ma de, woo ma, ah mais la pis kaay gisoo ko, ah nga ñëw musiba am. Zalika adna an yu'rafna, bur ne falaa yuzayna, moo gën a jege ba ñu xàmmee leen, mooy ba ñu xam ne ñi ay gor lañ waruñ gor. Te falaa yuzayna tamit duñ leen lor ci woo yu bëri. Boo solee lu bon balaa ngaa yegg tëli ba, góor gu ñàkk fu la gore yel muy la kaay, mais ça va, yow daa mel ni nangam nangam de, numéro téléphone bi nangam nangam, nga romb ko kenn la pis kaay. Falaa yuzayna loolu lor la. Mu ne nag léegi boo solee nag solin gu baax, falaa yuzayna, kenn du leen lor, kenn du la ñemee woo. Wa kaana Allahu, Yàlla mësta deñ, xafuuran di jégaloo kaan, rahiman de ku bari yërmande. Yàlla def dégg ak topp. Fatiha salu Fatiha.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbi.